أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala, di jullit yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Di leen nuyu bu baax, nuyoo bi nga xamee ne moo gën a tedd ci nuyoo yi, gën cee màgg, gën cee mat, mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na nu ko boole. Ginnaaw loolu ñuy ziare mbokk jullit yépp ci fan yu màgg yi nga xam ne ci lañ nekk, rawatina fan yu màgg yële nga xam ne moom la ñu génn. Comme niñ ko waxee woon keroog rek, di ci ndokkeel suñ bopp, waaye di ci ndokkeel jullit yépp, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu wér, Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu jàmm, ba mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne mooy ne ci àdduna bi suñu boroom teggi ko fi, ba ñëpp mën a delluwaat ci seeni sago, ay ñëpp mën a delluwaat ci seeni jaamu Yàlla, ay ñëpp mën a delluwaat ci seeni liggéey. Ajuma jële weesu ñoo ngi doon waxtaan ci tawhidul ibada, maanaam wéetal Yàlla ci ak jaamu. Ñu waxoon ca lañ ca wax, waxoon ne mooy tomb bi nga xam ne mën nañoo wax ne moo tax Yàlla bind asamaan ak suuf ak li ne ci diggante bi yépp, te moo ñu jaamu ko. Waaye nag jaamu Yàlla googu nag, comme ni ñu ko waxee woon, balaa am Yàlla dafa yebal ndaw mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam ne noonu la yebale woon ay ndaw ñu jiitu ko fi. Nga xam ne ndaw loolu nag da koo yebal ngir moom mu mën ñoo xamal, maanaam bu ñu bëggee jaamu Yàlla, ndax xam nañ ne Yàlla la ñu war a jaamu, te xam nañ ne it ginnaaw ba ñu xamee ne adduna bii it suñu borom dañu fee indi ngir ñu jaamu ko. Ni ñu ko waxee woon keroog, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Suñu borom nee na binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon jaamu gi moom faaw daa war a am, nangu nañ loolu. Léegi nag buñ ko bëggee jaamu nag, fan la ñuy jaar ngir mën koo jaamu, jaamu goo xam ne jaamu gu sell lay doon, jaamu goo xam ne comme ni ñu ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digale, noonu lañ koy jaamoo. Loolu nag ku ko bëgg faaw nga dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam mooy kan, xam ne moom la Yàlla yabaloon ci yow, nga gëstu ay jeexitam ngir man koo roy. Su ko defee xeetu jaamu Yàlla yi la suñu borom digal yépp nga mën koo delloowaat ci moom, man koo royee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy royuwaay bu mag bi. Mu mel ne kon buñ xamee àq yi dox suñu digganteeg Yàlla suñu borom, te waxoon nañ ko keroog, moo ñu jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara. Day mel na kon day jaadu it ñu indiwaat ab tomb leeral maanaam àq yi nga xamee ne moo dox suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ku ne Yàlla ne yonent bi, ku ne Yàlla rek da nga naan yonent bi. Kon buñ xamee àq yi dox wala teggin yi ñu dox suñu diggante ak suñu borom bi ñu bind, day jaadu it ñu xam maanaam teggin yi nga xam ne moo dox suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bi war naa gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yónni ci moom. Comme ni nga xamee ne nit ki balaa nekk jullit faaw day tudd ñaari baat seere yi, faaw day nangu ne ashhadu an la ilaha illa allah, waaye day nangu ne wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag kon warees na koo xam, waaye warees na koo bëgg, waaye warees na koo roy, waaye warees na koo topp. Ndax suñu borom day wax ci alquran ne wa ma arsalna Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah. Nee na yëbaluma benn ndaw lu dul ne dama digle na nañ ko topp, waaye topp googu ñu koy topp nag day doon topp goo xam ne ndigalal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom lañ ci am. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah. Mu mel ne kon maanaa loolu li koy wane man nañ koo tënk ci juróomi tomb. Bi ci jiitu moo ji ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo waral ci bépp jullit mu war a defalaat jekkal aw tooginam, maanaam mu am ay àq, mu xam ay teggin yi nga xamee ne moo dox ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu li koy tegtale ci Alxuraan lu bëree bëri la. Bokk na ci fi suñu borom di waxee ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen fexe ba bu leen jiitu Yàlla akub yonentam. Ana luy jiitu Yàlla akub yonentam? Moo ne day dafa mel ne luy am la lu bëree bëri. Léeg nga digg koo xam ne maanaam nit day ñëw di laaj ci diine, mu ne waaw man de jënguma waaye nangam laa ci xalaat. Waaye li nga xamee ne mbir mii ñuy wax day mbir mu aju ci wàllu diine, boo xamul la ca Yàllaa ko yonentam wax rek, yow la jaaru ci yow mooy dem laaji ko, dem laaji ñi jàng ba xam mbir moomu lu ci Yàllaa ko yonentam wax. Waaye sa xalaatu bopp moom warul jàll foofu. Comme ni ko suñu borom di wax ci Alxuraan ne fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuuna. Na ngeen laaj ñi nga xamee ne ñoom ñooy ahlu zikri, ñoom ñoo xam Alxuraan, yéen ñi nga xam ne xamu leen. Te loolu dafa mel ne mbokk yi bu ñu seetee dañuy gis ne luy gaaral lu bëree bëri. Daa mel ne mboolem mbiri àdduna yi moom lum ci man di doon, nangu nañ ne ka ca am xam-xam rek moo ca war a wax, nangu nañ ne ka ca am xam-xam rek moo ca war a jiite. Waaye day mel ne lu mel noonu léeg-léeg bu dee ci wàllu diine ji moom day xaw a des tuuti, day xaw a des tuuti. Fi mu ne dawalkatu oto bi nga xamee ne maanaam dawal oto rek la xam, ñëpp nangu nañ ne daa war a dawal. Bu ko fi Yàlla jëlee woon it, ñëpp nangu nañ ne ka ko war a wuute daa war a man loola, daa war a man loola. Kenn du nangu koo xam ne amul xam-xam ci mbirum dawal muy dawal bis boo xam ne yam da 70 nit ak nangam. Waaye bu dee ci wàllu diine ji moom day mel ne yu mel noonu day gaar léeg-léeg. Mooy li ma wax léegi ne léeg-léeg nit day gis kuy àddu ci diine di ci wax te waru cee àddu, àddu ci diine di ci wax te waroo cee wax nag, maanaam bokk na ci jiitu Yàlla akub yonentam. Mu mel ne kon daal bu ñu bëggee doon ay jullit dëgg dëgg dëgg, maanaam loolu faaw ñu koy bàyyiwaat xel, xam ne maanaam diine ji diine Yàlla la, diine ji diine Yàlla la. Comme ni nga xamee ne noonu la suñu borom waxee ci Alxuraan ne qul inna diina kullahu lillah, diine moom lépp Yàllaa ko moom. Kon ku ciy wax rek lañ ciy wax faaw daa war a doon loo xam ne lu am cëslaay lay doon, te cëslaay yi nag la ca jiitu mooy Alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ borom wax na ci Alxuraan ba tey ne yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an ta'bata a'malukum wa antum la tash'urun. Nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla akub yonentam, na ngeen fexe ba rikk waaye bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag borom xam-xam yi dañuy wax ne bi muy dund bu toogee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam kenn waruta yëkkati sa kàddu muy gën a muy kawe ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy wax ak moom da ngaa war a ànd ak ay teggin, nga wax ndànk, nga ànd ak dal ba toogee ci jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci it yëkkati sa kàddu ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci wàllu diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nii la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nii la, yow nga ne nee la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nii la, yow nga ne nee la. Boo ko defee rek nga yëg ko ak yëgoo ko, yaa ngi yëkkati sa kàddu ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey borom yi dañuy wax ne même bi mu faatoo sax ba nekk ca barabam bu tedd ba, koo xam ne Yàlla baaxee na la loolu, te Yàlla nañu ko Yàlla baaxee te baax ko jullit yëpp, nga dem fa siyaare ji ko, ne boo àggee nga ànd ak teggin, nga ànd ak dal, waaye nga wormaal ko comme nañ ko na nga ko war na wormaale muy dund, nga bañ faa yëkkati kàddu. Loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne li war a doxale ci diggante ab jullit Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu borom daf cee teg lu rëy rëy, dafa wax ne wala tajharu lahu bil xawli, bu leen biral ay wax ci moom, ka jaari baadukum li baadin an taabata amalukum wa antum la tashurun. Ndax nee loolu bu ngeen ko defee la leen ca mën a fekk mooy mën naa sippi seeni jëf, mën naa sippi seeni jëf te nee na du ngeen ko yëg. Sippi jëf mooy loo xam ne boo ko defee maanaam loo amoon ci lu baax rek loolu day màbb, day màbb. Moo tax borom bi dañuy wax ne dafa am lu ñuy tuddee mu'bitaatul a'maal. Loolu lu mat a gëstu la, lu mat a xam la. Xam na xëy na bis dina ñëw ñu mas cee waxtaan, ñu mas cee laayante biir. Mooy yi nga xamee ne nit ki su ko defee day wàccee jëfam, day sippi jëfam. Jëf ju baax joo mosoon a am rek loolu day mel ne daf koy effacer, daf koy màbb, dootoo dese dara, wal iyaasu billahi taala. Loolu day mel ne kon lu mat di jàngat la moom tamit, lu mat a xam la. Mooy yi nga xamee ne nit ki bu ko defee rek maanaam lu mu mënoon a am ci lu aw yiw bu baax rek loolu daf koy wàccee. Loolu nag daf caa bokk yëkkati ay kàddu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu boroom tàgg na lool ñi nga xam ne dañuy wàccee seen kàddu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne inna alladina yaqudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaana allahu qulubuhum li taqwa. Nee na ñi nga xamee ne maanaa dañuy damm seen kàddu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooña mooy ñi nga xamee ne Yàlla maanaam defal na, def na ci seen xol yi ak ragal Yàlla. Waxoon naa léegi ne wàccee sa kàddu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemul ci biidun dong, yemul ci biidun dong. Waxoon naa ne même bi mu faatoo ay waxam yi nga xam ne moom la fi bàyyi, maanaam bu waxee rek nga nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na, donte ne li mu wax mën na laa ñàkk arrangé sax. Suñu borom day tëkk lool ñi nga xamee ne maanaam dañuy juuyoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yoo xam ne fal yaxsari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Nee na ñi nga xamee ne dañuy wuute ak digalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne nañu wattandiku. Fal yaxsari alladina yuxaalifuuna an amrihi, nañ wattandiku ndax an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Balaa juuyoo googu ñuy juuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sabab maanaam Yàlla di wàccee fitna ci ñoom wala Yàlla di wàccee mbugal ci ñoom, nañ wattandiku, nañ wattandiku. Kon mu mel ne war nañoo taxawaat kon di jàngataat suñu bopp, di nafaraat lan mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan mooy sharia, lan mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan mooy ay digleem, lan mooy ay tereem. Su ko defee lépp loo xam ne da ko wax ci diine, loola bu juuyoo ak suñ bànneexu bakkan sax, ñu xam ne ah yonent bi kat moom la Yàlla yónni ci moom, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii moom lii la ci wax. Soobaa lu mel ne biddaa wala lu mel ne ay aada yi nga xam ne aada yu ñaaw la, yépp dañ koy mën a jël teg ko nële te jàpp ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Mooy tax mu ne falyaxsari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waaye ba tey mu jàjji lool ñi nga xamee ne dañ koy ayu, dañ koy ayu. Wax ne inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati, nee na aksaruhum la yaqiluuna walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Nee na ñi nga xamee ne dañuy ayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toll fa la ñu di ko woo, loolu moom yëmul sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñaawal ay teggin la sa diggante ak képp koo xam ne kilifa la ci yow, képp koo xam ne ay kilifa la ci yow rek, ñaawal ay teggin la ci moom, nga di ko ayu, nga di ko ayu. Rawatina nag bu dee ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi nga xam ne dañ koy ayu, inna allazina yunaadunaka min waraa'il hujuraati, suñ borom ne aksaruhum la yaqiluun, ne ñu ëpp ci ñoom moom nee na amuñum xel. Bu tekkee ne walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum, nee na bu fekkoon ne dañoo muñ ba nga génnal sa bopp ñëw ci ñoom ñu door a wax ak yow, nee na loolaay la gën ci ñoom. Waaye nag wallahu ghafurur rahim, ñi nga xam ne dañ koo defoon xëy na ngir ak ñàkk a xam, aaya bi wàcc ñu tuub, suñu borom ne ñooñu jéggal naa leen, wallahu ghafurur rahim. Moo tax dafa mel ne loolu li ma ko waxee woon ci tàmbali bi, li koy tegtale bari na lool. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ne xul in kuntum tuhibbuna Allaha wa rasulahu ne fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum sunubakum. Dafa ko wax ne ko wax leen ne leen bu fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla kon na ngeen ma topp. Kon bëgg Yàlla foofu lañ koy xamee nag ci nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it foofu lañ koy xamee, mooy ci nangoo jëfe ay ndigalam waaye nangoo bàyyi ay tereem. Cheikh Sidi Aji Malik Si radiyallahu taala anhu wax na ci benn téereem ne walaysa nafun ala xubbin bila amalin fataabi'an sunnatal muxtaari taxtanimi. Nee na amul njariñ, amul njariñ Ngay woote woo nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nangu woo koo topp, nangu woo koo topp. Moo tax li ñu tuddee taqwa ci misaal, bor xam-xam yi dañ koy misaale ragal Yàlla, dañuy wax ne mooy imtisaalul awaamiri, waaye nag waccinaabu nawaahi, mooy ndigalu Yàlla yi moom nga nang koo def, lim tere nga nang koo bàyyi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom daf ñoo wax ci alquran ne lépp lu mu leen digal na ngeen ko def, waaw, waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Lépp wa ma aataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu nag fantahu, lépp lu mu leen jox na ngeen ko jël. Te moom bu ñuy jox du caa génne li dëppoo ak suñ bànneexu bakkan, ñun loolu la ñuy jox, waaye li ko Yàlla jox moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lantinoor la, li ko suñ borom jox ne ko jàllale ko rek, loolu la mën a jàllale. Ni ko alquran di waxee ne inna anzalna ilayka sikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Waaw, dañoo wàccee ci yow maanaam alquran ak sunna ngir nga mën a leeral doomu aadama yi li ñu wàccee ci ñoom mooy lan. Kon yonent bi sallallahu moom lantinoor la, du caa génne lim ñuy indil mooy li dëppoo ak suñu bànneexu bakkan, waaye lim ñuy indil mooy li nga xam ne moom la jëlee ci borom tabaaraka wa taala, am ci ndigal ne ko jot li ci ñun. Kon loolu moom itamit lu mat di bàyyi xel la. Bokk na ci kon ñetteelu tomb bi mooy suñ borom moo ko jiital ci ñun, def ko muy suñu àttekat, def ko muy suñu njiit, def ko it muy suñu royuwaay. Nga xam ne day wax ne falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuuka fi ma sajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Mu dafa giñ ne duñ mën a gëm mukk lu dul ne dañ laa def ngay delluwaay bi, ngay référence bi. Falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuuka fi ma sajara baynahum, mboolem loo xam ne luy gaar la, luy dox la seen diggante, ñu koy attewoo di ko delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Lépp loo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atte, comme ni ñu ko waxee woon léegi, même bu ñu bañ cee am dënn bu xat, ñu bañ cee am dënn bu xat, donte ne loolu daa juuyoo ak suñ bëgg-bëgg, wala daa juuyoo ak liñ miin ñun, wala daa juuyoo ak suñ bànneexu bakkan it, ñu xam ne kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lii la wax, lii la wax. Su ko defee ñun ñu bàyyi liñ jàppoon te topp li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Loolu it bokk na ci rafetal ay teggin maanaam suñ diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tey suñu borom day wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, da caa teg ne nag liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bu ngeen déggul roy waay nee na am ngeen ko, roy waay bu rafet, nee na bu ngeen ko dee roy moom am ngeen ko, am ngeen ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee maanaam ki nga xamee ne dafa nekk borom xam-xam, doon nitu Yàlla, di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku it dañ koy roy, dañ koy roy ci biir roy gi mu doon roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañ koy wormaal, dañ koy màggal, dañ koy respecté, dañ koy jox cër ci kaw moom ni mu ko defee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon ku mel noonu it nag ñaawal ay teggin sa digganteeg moom day mel ne da ngay ñaawal ay teggin sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, ba xam li ma wax, li ma bëgg a wax leer na am déet. Maanaam ki nga xam ne nit ku baax la, waaye dafay nekkoon di góorgóorlu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko war a bëgg ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko war a wormaal ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko war a màggal ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo war a rafetal suñu ay teggin suñu diggante ak moom ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo baa nag day mel ne yow boo ñaawalee ay teggin sa diggante ak moom, day mel ne da ngaa ñaawal ay teggin sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it lu mat di bàyyi xel la. Maanaam bëgg nit ñu baax yi ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax bëgg gi ñu leen bëgg day delluwaat ci bëgg Yàlla, ñun na ñoom dañoo bëggoon Yàlla, waaye wormaal gi ñu leen wormaal day delluwaat ci wormaal Yàlla ak yonentam, ngir ne ñoom dañoo wormaaloon Yàlla ak yonentam. Comme li ma bëgg a wax leer na am déet. Su ko defee suñ borom dafa farataal ci ñun ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag bëgg gi moom mooy roy gi, comme ni ko waxee woon léegi. Suñ borom wala boog suñ borom subhanahu wa taala ci boppam day wax ci xadisul qudusi yu xadis la, waaye yonent bi sallam moo wax. Xadisul qudusi yi mooy loo xam ne yonent bi moo ko wax jaarale ko ci Yàlla, moo ko wax jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne féete na kaw xadis su yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag aggul ci alquran, aggul ci alquran. Nga xam ne moom dañuy wax ne dañuy koy jëfe ay ndigalam, di Mooy sa ni ko ay tereem, waaye nag jàng ko moom du ak jaamu Yàlla. Comme ni nga xamee ne Alxuraan ki koy jàng dana ci am tuyaaba donte na xamul li muy wax. Xadisul qudsi yi moom demewul noonu. Kon loolu lañ mën a tënk rek ci xadisul qudsi yi. Suñu borom day wax ne wallazi nafsi bi yadihi laa yuminu ahadukum, wala yonent bi sa salam sax kon mooy wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa naas ajmaina. Dafa mel ne dama jaawale, àggaguma ci xadisul qudsi bi, maa ngi ci xadisu nabawi bi. Yonent bi salaam moo wax ne maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xamee ne maanaam sama bakkan ci loxoom la nekk, ne kenn ci yéen ngëmam du mat mukk lu dul ne man dama koo gënal boppam, waaye gënal ko ay waajuram, gënal ko ci nit ñëpp. Kon bokk na ci rafetu teggin sa diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga fexe ba yonent bi gënal la ku dul moom. Waaye bu fekkee ne am nga keneen koo xam ne yow moo la gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam sa jëmmi bopp ji la, moo xam say waajur yi la, moo xam sa sëriñ la, moo xam ku mu mën a doon, bu la gënalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, yow da ngaa ñaawal ay teggin sa diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko war a gënal boppam, gënal ko ay waajuram, gënal ko keneen ku mën a doon. Yonent bi nee na gëm giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, ne kenn ci yéen ngëmam mënta mat lu dul ne dama ko gënal ay waajuram, gënal ko boppam, gënal ko ci nit ñëpp. Kon loolu bokk na ci rafetal ay teggin suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ne yu bari la, waaye dafa am lu am solo loo xam ne buñ toppee loolu xëy na mën nañ caa bañ a àgg. Loolu mooy lan? Mooy léegi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom, kon loolu mooy tegtal yi nga xam ne mooy wane ne war nañoo rafetal ay teggin suñu diggante ak moom. Léegi nag rafetal ay teggin suñu diggante ak moom nag, nan lañ ko war a defee? Nan lañ ko war a defee? Loolu mën nañ cee jukki juróom-ñetti konk rek ci tënk ko. Bi ci jiitu mooy topp ko, waxoon nañ ko léegi, ak gëstu ay jeexitam, gëstu ay jeexitam, jàng mbiram, jàng mbiram. Foofu dinaa fi ñaax sama bopp, ñaaxaat fi ndaw ñi. Ay jàng moom du wees, waaye rawatina ndaw ñi nag, rawatina ndaw ñi, ñu gën a gëstuwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën a xamaat am njàngaleem, ndax loolu rek moo ñu mën a musal. Léeg-léeg ala sabilil misaal nga gis ndaw loo xam ne tey équipe yi football yi, man nga jël benn équipe wala équipe boo ci jël sax ci ñi tudde ay star, mooy ay nit ñu siiw ci wàllu football, dañ lay wax turam, wax la famille football ban réew la dëkk, wax la club ba muy football, wax la ñaata lay fayeeku, wax la ñaata lañ ko jënde, yooyu yëpp ñu wax la ko. Waaye saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xeex Badar ak lañ liggéey ci lislaam, li muy rëy rëy rëy, boo leen ci lim loo woon fukk, mën nañoo am jafe-jafe. Am ñaa ne jàpp ni fukk yi sax ndax bëriwut, dama naan fukk yi sax ndax bëriwut, léegi dañuy am jafe-jafe. Loolu nag nañ ci delloo si waat xel bu baax a baax, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuñ war a xam la ci jàngaat siiraam, mooy jàngaat ak dundam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dundam lépp ay njariñ la, lépp ay njariñ la, ay waxam lépp njariñ la. Suñu borom day wax ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndax daa doon koo xam ne li muy wax lépp suñu borom moo koy wax yi, waaye du ma sa waxe bànneexam. Kooku ne ay waxam day mat a gëstuwaat, waaye ay jaar-jaaram siiraam day mat a xamaat, war koo gëstuwaat. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ndaw yépp, ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Ni nga xamee ne suñ mbirum adduna noonu la ñu itteele, suñ buri diine nañu itteele noonu. Ma joxe misaal tey, ki nga xam ne dañ ko joxoon cadeau lu mel ne ordinateur ci misaal, wala téléphone sax ci misaal. Gis nga bu dee xamu ci dara, li muy njëkk a lijjanti mooy dëkk bi moom ku fi am xam-xamu téléphone, wala dëkk bi moom ku fi am xam-xamu ordinateur, ngir ne man sama machine bii ma am tey kat bëgg naa koo jëfandikoo, te ngir ma jëfandikoo ko faaw ma xam ko. Kon li muy njëkk a toppatoo ji mooy wut ko ci am xam-xam. Léegi diina ji nag, diina ji day delluwaat ba ci alquranul karim. Ndax suñu borom tey kenn ku nekk ci ñun téléphone am bii mu yor mën nañ cee joxe misaal. Bu fe jekkoon jekk rek mu yëg ne am na benn leetar bu wàcc, wala ñu tuddee message, la muy njëkk a def mooy xool ba xam leetar bi leetarub lu mu ak ku ko yónnee ak leetar bi lu muy wax. Leetar bi lu muy wax, leetaru buy indi jàmm la, wala leetar buy tàggee la, wala leetarub leneen la. Leetar bi ku ko yónnee ak lu leetar bi di wax. Alxuraan nag mbokk yi mooy leetar bu mag bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko suñu borom booleel mu indil ñu ko. Kon war nañ mooy suñu mucc adduna, mooy suñu muccuk alaaxira. Kon nañ bàyyi xel ci ne ñun ndaw ñi rawatina.
War nañoo gën a góorgóorluwaat ci buntu boobu, gën a xam leetar bi ñu Yàlla yónni, li leetar bi di wax lu mu doon, ndax loolu mooy tax yenn njuumte ñu mën cee mucc, mooy tax ñu mën a doon dëgg dëgg jullit. Maanaam fi ñu war a teg Yàlla ñu teg ko fa, fi ñu war a teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu teg ko fa, fi ñu war a teg nit ñu baax ñi ñu teg leen fa, respecté leen, wormaal leen, màggal leen ñoom, waaye te bañ leen teg place Yàlla, waaye te bañ leen a teg place yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu jub ci waxtaan ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëgg ñu ngi ciy jéggulu, te xam ne alloo ju gàtt la rek ak matari doomu aadama. Ñu ngi balu àq ñëpp nag, di balu àq ñëpp. Lu ci xaw a nuru lu dëng ñu ngi ciy jéggulu bu baax a baax, te xam ne Yàlla xam na ne yéenee defar dong ñu tax a jóg. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.